International mooy fësal liggéeyu Cheikh Abdou Barham International. Daañu day indi léegi ay waxtaan yoo ci liggéeyam.
Daara Ulumi Diini International ngir fësal liggéeyu Cheikh Abdou Barham International. Képp ku bëgg a jariñu, del xool Daara Ulumi Diini.
Macha Allah, alhamdulillah. Daara Ulumi Diin International ngir fësal liggéeyu Cheikh Abdou Barhama mi international war na yitteel képp koo xamante ni bëgg nga Cheikh Abdou Barhama international. Kon dinañ leen tegal ay waxtaanam léegi, gën a xam, gën a bëgg, gën a bëgg, gën a jëriñu.
Alhamdulilah, salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, xam ngeen ne international bu ne international la koy wane. Jàmbaari Yàlla jooju di Cheikh Abdou Barhama, nga xam ne international la. Kaay télé international génn na, muy Daara Ulumi Diin TV. Yàgg na fi nag, waaye dafa jot pour ñu fësal mbind Cheikh Abdou Barhama, ay waxam, ay jëfam. Looloo tax dee leen ñu fa xaar toujours, ñu leen di jox ay xam-xam ak njëriñ yuy jógee ci Mawlana Cheikh Abdou Barhama. Salaamaaleykum.
Daaru Ulumi Diini International ngir fësal liggéeyu Mawlana Cheikh Abdou Barham International. Danañ leen indi léegi ay waxtaan yu xaju ci liggéeyam.
Daaru Ulumi Diin International jóg na pour fësal liggéeyu Mawlana Abdou Barhama International. Ñu ngi wax ne képp koo xam ne bëgg nga jëriñu, ñu ngi lay wax ne na nga suivre Daaru Ulumi Diin International.
Daaru Ulumi Diini International ngir fisal liggéeyu Mawlana Cheikh Abdou Barham International. Danañ leen indi léegi ay waxtaan yu aju ci liggéeyam.